Ni mu dina avance bi noo ko gisee?
Ah yow ragal.
Ah.
Tapet tapet.
Daa ragal nga ne.
Waaw.
Ah, doy na waa de. Jël avance 10 millions, 10 millions nga jox ko avance.
Ak corona bi.
Loolu laa wax léegi ak corona bi.
Ah, doy na waar de.
Nga jël 10 millions, mais nag loolu yow di Géejawaay.
Ah, com kenn du moom.
Cey gaynde.
Ay gaynde kenn du moom.
Mais nag tigre la da bee de. Le tigre, le tigre.
Ah. Waaw.
Tigre de Fass, ah waaw.
Nga ne tigre.
Ma ne tigre la ma doon combat de.
Ah.
Ma ne moo tigre ñoo doon bëre de.
Ah, loolu nga ndànk.
Ma ne Gris Bordeaux.
Xanaa déggoo li mu wax. Waaw, moom de Moussa Gueye nee na combat bi yëgul tinul.
Waaw.
Waaw, nee na combat bi yëgul tinul de.
Waaw, Gris aussi dégg naa mu ne daa ekkati woon Tafa Gueye.
Waaw.
Gris nag vraiment day mel ni dafa xaw na kii ci combat bi quoi. Am lu muy ragal ak yooyu.
Yow loolu kay man dinaa ci wax, xam nga loolu dinaa ci wax.
Di nga ci wax.
Lu tax ma duma ci wax, dinaa ci wax.
Foo nga wax ci lii moom c'est grave moom en tant que le président des lutteurs en activité.
Dinaa ci wax kay. Waaw.
Nekk waa nekk référence.
Waaw. Waaw.
Nu jël la jox la 10 millions.
Waaw, ak corona bi kenn nekkul kenn
Ak ni corona bi tollu nga lekk sa 10 millions ba mu jeex, nga woo promoteur bi ne ko doli ma.
Waaw.
Mu ne xaaral, nga ne ko amaat damay daw combat bi. Non, c'est grave.
Non, c'est grave, il faut ma wax ci.
Mais naa TV kii bu Dur Gewel dina la woo.
Kan ci?
Bu Dur Gewel.
Bour Gueweul ban Dakar ak.
Bu Dur Gewel TV.
Ah, Bour Gueweul TV.
Waaw, dina la woo nga wax ci.
Ah ok. Ah waaw, d'accord.
Mbaye Diop moo lay woo, il faut nga wax ci lii.
Waaw, naa ci wax, naa ci wax. Waaw, wuyu ma.
Waaw.
Ma ne.